Lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Prési Production dellu si na, borom journée yu mag yi. Jëmm ji nga xam ne bu dellu si amateurs yi kontaan, moo woote waat le 20 mars ci stadium Iba Mar Diop, ci combat amateur, combat jinne, combat jànq bu ñépp di xaar, muy diggante Bébé Julde bu écurie Cheikh Mbaba ak Brise de Mer bu écurie Thiaroye sur Mer. Mu ne ma li ci gën a neex nag mooy bile combat dañ koo jagleel monsieur le ministre Mor Ngom, ministre conseiller personnel du président de la République, nekk ku dar son excellence, di ko liggéeyal ba Sénégal gépp teg ci seen bët. Wax monsieur le ministre Mor Ngom, wax le coordonnateur départemental de Benno Bokk Yaakaar ca Bambey, wax ku fidèle ci son excellence monsieur le président Macky Sall, ba noppi di def ay preuve am, ndax bi mbir yi méttee dafa ne président tëddal nga nelaw, département bu Bambey lu mu métti métti danaa ko teg ci sa loxo. Te na mu ko waxee la ko defee, daal di gagné département bi largement. Ñu ne déeta waaye mu tebbi conseil départemental ba jébbal ko son excellence. Askanu Bawol yépp nag daal di jóg takk seen digg, ànd ak Prési Production ak Bada Jonn, ne monsieur le ministre mi balaa koo kenn décoré, ñun ñoo koy sargalal suñu bopp, ndax ba mu yegsee ci Bawol la xel yi dal. Waaye fu nu sargalee monsieur le ministre, danañ fa décoré jàmbaaram ja nekk Babacar Ndiaye, nekkoon ci cabinet monsieur le ministre Mor Ngom, nekk doom ci monsieur le ministre Mor Ngom, nekk compagnon, nekk confident, tarbiyewu ko ba tey mu dégg président du conseil départemental, Bawol képp di ko safoo di ko bége. Moom it faaw ñu delloo ko njukkal, daal di koy décoré, toftal ci ki nga xam ne foo ko tuddee tudd Réfane, foo ko tuddee tudd Bawol, muy Tafatine le géant di Bawol. Ñooñu la ñu fas yéene décoré. Président ma yemul foofu, ndax dama cee toftal drapeau Abdou Sam, nekk grand commerçant ca marché Sandaga, di dox ci diggante Ndumaar mu Sogaan Gueye ak capitaine bu Bada Jon Sam borom Sandaga, ne sama bés bi dama ciy woo Mamour Dia, commerçant ci salle de vente, Dame Loum, commerçant ci salle de vente, ak mboolem kuy commerçant nekk ci Sandaga, ci Petersen wala ci Médina, maa ngi lay woo ci bés bi. Président yemuma foofu, saa waalo dana fa jàkkaarloog Agowa, Moussa Goy gi jàkkaarloog Bas 2, Thieli 2 jàkkaarloog Barabara, Armée dana fa jàkkaarloog Salomon Faye, Carrière 2 dana fa jàkkaarloog Boy Ndiambour, Garage dana fa jàkkaarloog Pape Yada 2, Fali dana fa jàkkaarloog Boussé. Ñu ànd ceeg sponsor leader, ñu gën koo xam ci Tacos Cap, Tacos mi nga xam ne taxi en ligne la, ci benn clic rek ñu gaare sa wet, faj sa soxla fu mën di jëm ci Sénégal, cliquer ñu fekk si la, yomb na, wóor na te gaaw na. Ànd ceeg Sips Cracks ñi nga xam ne noppal njaboot jee leen tax a jóg, ànd ceeg seen de télévision yi nga xam ne ba nu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, fu ci mel ni Refane TV, 2STV, Bantamba TV, Lutte TV ak Wasaare Lamb. Ñu ne mbokki amateur yi, bés baa ngoog le 20 mars ci Iba Mar Diop. Entrée bu dee loose 5000 francs, annexe loose 3000 francs, découverte 2000 francs. Ma ne bile bés bésu amateur yi la, kon bu nu ko kenn nit.
Mariama Njaay Salam Njaay aya
Thank you.
Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi, rawat na yéen ñi seetaan Refane TV. Te ñu ñëw fii ci Thiaroye yi, fekk fi ki nga xamante ne ni moo di Brise de Mer, dalal ko, mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Bébé Diouldé. Gis nañu dernier sortie bi li mu def stade, moom ak Tmax yi wane ci boppam. Tey doon xale boo xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Brise de Mer numéro 2. Brise, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax, di sant waa Caaray, waa Caaray ndigal tamit ama seen fay. Yaa ngi champion, yaa ngi toog a toog a toog. Tey mën naa ne ku mel ni Qualifié 2, ku mel ni Njéenu Fodo, gars yi daal ku lim na ngay juum. Gars yi am combat, ku mel ni Jéena, yàlla na ko Yàlla may ndam, ak booy bële Daam Cuun, Brise de Mer tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di waxaat nag waa Caaray rek, sama combat lay préparé mag Bébé Diouldé, di ñaan Yàlla may ma ndam nag, waaw.
Ginnaaw Brise bi nga nuyoo ba pare di sant waa Thiaroye, ñu ñëw ci sa combat ak Bébé Diouldé. Tey Brise, gis nañu dernier sortie bi mu def combat bu am solo, dóor Tmax mu daanu. Tey nga jël Bébé Diouldé, doon mbër moo xamante ne nii mbër bu nekkoon ci yoon la, tey mu am ay tolof tolof, ak gis nga combat bi fi mu jógee tey, ndax Bébé Diouldé jël bi nga ko jël loolu ndax du risque ci yow?
Waaw, risque man non, lamb risque amu si, lamb risque amu si, te bu jour ba di nga xam ne risque amu si, loolu du dara. Boo wax ci nag bari nag, waa daa diis ak diisul, loolu problème la. Fin danga xam ne Brise de Mer moo taxaw, te waa Caaray maanaam danoo préparé combat bi ëmb ëmb woo xam ne nii pare ma sax pour caaxaan, ndam moom moo tax a jóg si combat bi, te le jour si di nga xam ne lépp dëgg la.
Ah, ci loolu laay ñëw, dafa diis ak diisul, ci loolu laa bëgg a ñëw ak yow, parce que gis nañu seen taay yi luumaate na, parce que Bébé Diouldé dafa njool, macha Allah, te yow maanaam sa taay dafa digg bi nit, ndax loolu tamit du jouer ci combat bi, du la andi ay gàllankoor?
Boo xoolee man ñi ma bëral ñëpp daanaka ay njool lan, maanaam daal yooyu yëpp ay wax rek, ay taay ak noonu. Kon maanaam Bombardier gars yi duñ bëre ak moom, te man yooyu sonal ma. Man maanaam damaa nekk ak ñu ne ay Qualifié 2, ay Jos 2, ñëpp a ngi fi, ay taay ak yooyu yëpp ay wax la quoi. Man mosuma am combat boo xam ne nii maa kooku ñoo tolloo taay, te ku ma ci bëreel di boo paree da nga jox cër. Yooyu ay wax la rek, borom taay yëpp dama leen duma. Ñoo gën a njool Bébé Diouldé, te man dama leen duma pare daan leen.
Ah, loolu ay wax la, gars yi ñu ne Brise de Mer day songu te Diouldé day xeex, te gis nañ sa dernière sortie bi da ngaa dóor waa ji mu daanu, ndax ñu ngi lay xaar ci xeex bi wala ci song bi ngay continuer?
Waaw, maanaam li may wax laay waxaat rek, ñun ay gune lébu lan, danoo pare si ñaari kaa yëpp. Bu nu àggee, bu fekkee bëri dañuy bëre ba mu neex, bu fekkee xeex dañuy xeex ba mu neex, ndax ñun ay lébu lan, xeex maanaam jarul nga ñu koy wax quoi. Li ma waxoon rek, dëkkab lébu boo geeru sa life doo jàll.
Boo geerul sa life doo jàll, waaye Bébé Diouldé moom xeexkat la, ñëpp xam nañ ko ci loolu.
Waaw.
Ndax loolu yaa ngi koy pare?
Bébé Diouldé ak mën a xeexam ak doon daanaam moo tax ma jël ko. Man li ngeen si wax ni moo ma si neex, Bébé Diouldé xeexkat la, loolu moo ma si neex.
Waaye moom nee na boo xeexee day door nga daanu, te nee na it bëre bi nga yaakaar da la koy tëjal.
Waaw, maanaam wax ji jaratul ñu bari, te moment bi nga gis nii mënoo wax lu ba ñuy dégg la, il faut nga jëf ban xam ne Brise de Mer moo jëf, ban xam nga mënoo wax daal maanaam lu ñu xam. Bu la fin yàggatul, wax jaratul muy bari. Dimanche bu dimanche dina ànd ak sama mbokk, ànd ak sama écrit, ñu ëmb ma nan ma ëmbe. Su ma àggee damay fecc ba mu neex, bëre ba mu neex, daan daan gi dem ñibbi, incha Allah rabbi. Waaw.
Ah, Bébé Diouldé nee na temps promotion bi li mu ci pare dafa wari ci fecc boobu itam ci laay ñëw, parce que nee na boo teel te ñëw day duy stade bi mu fees, ndax loolu itam yaa ngi koy pare?
Li ma waxoon lay wax rek, Bébé Diouldé bu dee mbooloo du bëre, bu fekkoon mbooloo kase moom duñ bëre, te bu dee fecca ñun ay lébu lan, dañuy ñëw ndaw rabin ba mu saf sap, feccam lébu dañ fay andi, jarul wax ji bari. La fin yàggul, du ma ko xas nag, du ma ko def ndax maanaam mbëruma jox cër la, mais bu jour ba di nga xam ne Brise de Mer moo taxaw, tan caaxaan taxuma jóg, ndam ma tax a jóg, te damaa pare.
Waaye nag moom dafa jógee ci defet de, te nee na tamit li ko naqari lépp ci yow la ko bëgg a fayee.
Man si defet laa jógee nii, man da gars yi ñuy wax naan ay victoire, ma jóg ma si victoire, si defet laa jógee. Bébé Diouldé maa gën a bëgg ndam fuuf, ay victoire yooyu amul de.
Waaye yow nga dóor waa ji mu daanu, nga ne ci defet nga jógee.
Waaw, maanaam comme que yow da nga ne moom daa soxla làmba ji, moo xam moo tax ma xamal ne man si defet laa jógee.
Kon maanaam yaa ko yow, maanaam ci gàttal daal yow yaa ko gën a soxla.
Maa ko gën a soxla bis bi fuuf, te bu jour ba lu mu ko soxla benn soxla naa ko fukka, barki Mouhamed.
Brise de Mer, lu muy tàggatoo ak ay mbokkam?
Waaw, li may tàggatoo maanaam di waxaat waa Thiaré rek ñu pare combat bi. Mbëri Thiaré yi maa ngi oo ñëpp, aw maanaam ñoom daal aw ma seen fay, ku lim da nga juum. Mbëri Thiaré yëpp, ñi am combat ak ñi amul combat, ñi amul combat yàlla am combat, yàlla may na ndam. Sama écrit aw ma seen fay, sama ay saf non ñooñu aw ma seen fay, danay sonn si man. Tooma tamit day sonn si man. Per àlla moom maanaam kooku dootuñu ko gërëm, il faut ñu liggéey xam nga ba mën kaa fay quoi, loolu lay ñaan. Waaye écrit bi nag aw ma seen fay, waa Thiaré ndigal, ku ma ne Seex Mboxa, ku ma ne Taala, maanaam ñooñu dañuy sonn si ñun.
Bébé Diouldé maa ngi dégg muy wax ñi ko entraîné, man ñi ma entraîné ñi laa xam, man ñii laa gëm. Te bu jour ba kenn ku nekk lan la jàngat rek a feeñ ci géew ba. Li ma waxoon tey ma si lay waxaat Bébé Diouldé mi rek na pere lépp, billahi pere naa.
Waaw, parce que Bébé Diouldé nee na entraîneur bi moom su bàyyi woon làmb tey mu bàyyi làmb, parce que lépp lu mu xam moom moo ko jàngal ngir sant gi mu ko sant. Kon maanaam yow sa mbokk yi daal.
Bébé Diouldé maanaam moom li mu xam la wax rek, barke alxuraan karim, ñi ànd ak man tey bu ñu bàyyi woon làmb combat bi du ma ko àggale. Maanaam ndax wax dëgg ñoom ñoo tax may sonn quoi. Tamit dama am ñoo xam ne nii su ma amee combat dootul nelaw, dañuy bàyyi seen jabar fële, bàyyi seen yitte yëpp. Xoolal tey maanaam ay ñoom Coly Faye 2, ñoom Fodo, ñoom Boylo, ñëpp ak ñëw taxaw ñëw rek ngeen ndam quoi. Kon lii maanaam du ay caaxaan. Te sama waa staff tey ku ma ne Talla, tey ku ma ne MC, tey ku ma ne Cool Fine, gars yi daal sama staff ñëpp ku lim da ngay juum, ama seen fay daal. Gis naa ni may taxaw bu baax a baax a baax. Sama équipe nag dootuma leen gërëm quoi. Dama ñaan Yàlla rek ñi amul ay combat Yàlla may leen combat ba ma mën leen taxaw taxaw gu raw gi ma taxaw, loolu laay ñaan quoi. Sama équipe moom ama seen fay quoi.
Waaye nee na nag moom dugg na Caaro yi ñaari yoon am fi ndam, te nee na su paree ci yow dafiy tegaat saison du fi génn, parce que nee na ay adversaire am rek ñoo fi nekk. Nee na mu xal loolu, te nee na incha Allah da lay daan tegaat fi saison xaar xaar keneen.
Waaw, wax loolu yomb na, mais est-ce que su bu paree si man natal duggal Caaroy?
Ah, ndax lan?
Ah, moom nee na paree si man di dugal Caaroy.
Waaw, nee na saison la fi teg, su paree ci yow day ñëwaat parce que ay adversaire am ñoo fi nekk.
Bébé Diouldé.
Parce que Caaroy Bawol derby la. Parce que ñoom li ñuy laale bëri na trop. Moo tax ma ne ko ma wax ko loolu, mu ne ma nee ko sama siège laa fa teg, te su ma paree ci moom damay tegaat parce que samay adversaire nga fa toog.
Non, Caaroy Bawol du dër bi, ndax xamul tax man dama nekk ak ñoo xam ne ni ay waa Bawol lan, te maanaam dañuy sonn si man. Yooyu ay wax la rek. Barke alxuraan, man damaa bëri ay supporters yoo xam ne nii du dëkk Bawol. Barke alxuraan ko dem mag Bébé Diouldé ñooy jàmmarloo. Nan jël yooyu teg ko fële. Man gëmuma yooyu de, man ñi ma àndal laa gëm. Te billaahi bu suur ba di nga xam ne maanaam Brise de Mer dafa ànd ak waa Caaroy te ñoo ko ëmba.
Waaw, léegi siège am boobu mu teg da koy yóbbaale wala da ko fi andiwaat?
Siège bi dootul dugg fii. Ma siège bi gisuma ko de. Siège bi ñëwul fii de. Siège bi ñëwul fii de. Siège bi maanaam moom day wax rek, mais siège bi newul fii te incha Allahu rabbi.
Ah, nee na ma daal siège baa ngi postu.
Postu gi? Non, newul postu de. Waaye kon oto yi dër na ko bi yàgga. Non, man déggoo li may wax, maanaam wàcc di déborder, du ma wax lu ma àddina di jéppe sel laa nekk. Mais mag Bébé Diouldé la, du maag Bawol, du maag kenn. Maag Bébé Diouldé ñooy jàmmaarloo. Waa Bawol du ma wax dara, ay supporter laa fa am, ba pare am fa ay gaayen, am fa ay nit. Xam nga lu ma wax, maanaam dama nekk ak ñoo xam ne nii tey maanaam Bawol la dëkk, mais barke Mouhamed ñoo ma gën a bëgg làmba ji. Xam nga lu ma wax, kon yooyu nañ jël tekk ne le man Bébé Diouldé ñooy jàmmaarloo. Te bu jour ba maanaam dinañ jëflante ba bu gisee Brise de Mer dina ma jox loxo incha Allahu rabbi.
Kon Brise, sa dernier kàddu.
Waaw, sama dernier kàddu damay waxaat rek lay waxaat, gërëm waa Caaroy, di oo capitaine bu baax a baax, sunu maire bees sunu Njaay na jàpp si combat bu wér a wér a wér a wér. Ndax xam nga maanaam danoo kontaan si li ko leen ko fal quoi, dañ si am fierté trop wax dëgg. Nañu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Xam nga capitaine yi nañ jàpp si combat bu baax. Waa Caaroy moom combat bi seen combat la. Nan def nan daan def duy stade bu mu fees, ñu ñëw fecca fecca mi bëre bëre gi, ndax maanaam loolu nga xam sa ñoom. Waaw, ña ñaa loolu nga xam sa ñoom. Barke alxuraan ko dem waa Caaroy nan xam nga nan feesal stade bi. Waaw, xam nga rek li ma wax laay waxaat rek. Di oo sunu maire bu baax a baax, ku ma ne Maître Ndiaye Ndiaga ñaa tamit xam nga na jàpp si combat bi. Gars yi daal nañ jàpp si combat bu baax, di waxaat waa Caaroy nañ jàpp si combat bu wér a wér a wér. Combat bi sama combat la, dama kaa soxla trop. Billaahi wallaahi bu sam maire bi maanaam bëri moo ko tax a jóg, jóguma sax ngir caaxaan, du ma ànd ak waa Caaroy caaxaan. Combat bi dañ kaa soxla te incha Allah rabbi maanaam pere naa daal, wax ci jaratul muy bari, dimanche soreetul, Yàlla ñu Yàlla may ndam nag.
Ndam rek.
Si kaw Bébé Diouldé quoi.
Ndam rek.
Waaw, kon tey yéen mbokk internet yi, tey ñu ñëwoon fii Thiaroye fekk fii ki nga xamante ni moo di Brise de Mer, tey dafa ko interview, kon ñoo ko amadoo tey ñu bàyyi la xaar jël.